Salaamaaleykum, yéen ñi toog di nu bàyyi xel ci MMD Média TV, ñu ngi leen di siyaare bu baax, leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay. Gis ngeen, comme ni ñu koy waxee saa su nekk rek, dañuy jéem a décentraliser li nga xam ne moom mooy Buzz People. Génn génn fu nu neex. Xam nga duma moom dafa nekk koo xam ne boo ba dana ma fa dugal moom. Tubaarkàlla, xale la boo xam lakkal na ma, fatt na ma lool dumoo. Waaw kay, gis nga fi ma teg tey, jël chaise tegal ma, ne ma toogal, takkal sa casquette, jàpp suñu moo sa jaabur. Waaw kay, mi ngi noonu. En tout cas, Buzz People dox na. Bu ko defee nag, ñu ñëw ci li nga xam ne moo gën a siiw ci buzz yi nga xam ni siiw na tey, lu ci mel ni mariage. Alhamdulilah rabbil alamin laay wax, alhamdulilah, Mbaacu am na jëkkër. Waaw kay, Mbaacu am na jëkkër. Voilà, Mbaacu nag moom doon na madame Ndiaye, donc danaan ko Mbaaco Ndiaye Ndiaye. Voilà, mi ngi noonu. Donc ki ko jël soxna nag, kii borom këram di Mouhamadou Makhtar Ndiaye. Kooku nag moom mooy borom këram. May na ko nag 5 million, yemu ca, may ko pariru or, yemu ca, teg ca jaaro jama, yemu ca, teg ca oto bu tubaarkàlla, yemu ca, daal tey teg nag téléphone boo xam ne tarkalla. Man ko waaw kay, Mbaaco jar na ko. Waaw, jar na ko kay. Jigéen la, jigéen ak jigéen dara jombul jigéen. Jigéen loo ko may daanaka mënoo ko jënd. Jigéen kenn mënu ko jënd ci àddina. Waaw, daanaka gis nga Sombulu barki démb naar nañ ko may 6 million. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon nag 5 million buñ ko mayee jigéen, yàlla na tubaarkàlla. Kon kay li ci des mooy moom jigéen gi, moom Mbaaco, na góorgóorlu ci sëy bi, na tarbiyu jëkkëram, xam ni jëkkëram sagal na ko. Loolu rek la. Jigéen moom, boo si jëkkër sagalee, da ngay jéem a xool li ca jëkkër daj ba fas la ak la nga xam ni dépasse na ko ci yow. Bu ko defee nga toog muñ. Waaye man de, genre sëy moom dama ko xaw a ragal, tubaarkàlla. Ah Malick, genre sëy moom yoo, tubaarkàlla, dama ko xaw a ragal. Waaye Mbaaco dafaa jëf loo xam ni neexul jëkkër ji, ndax li mu vilipendé génn li nga xam la ko jëkkër ji may, loolu daa mel ni neexul Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye mer na ca, tubaarkàlla, teel naa mer de moom Moussa Ndiaye. Ok, mi ngi noonu, lépp rek ci Buzz People. Waaye nag la neexul nag waa groupe Futurs Médias mooy yaa Seyda Fatou Bintou Diop mi nga xam ni dañ ko menacé. Moom nag présentatrice la nekk ca groupe Futurs Médias. Moom nag nee na ab Mbàkke Mbàkke moo ko menacé ne ko dana ko faat. Loolu nag doy na waar. Xam munu ban Mbàkke Mbàkke moo def loolu, waaye it wax dëgg Yàlla yéeme na, doy na waar daal. En tout cas mi ngi noonu, menacé, loolu la ñu Buzz People tey wax. Waaye nag gannaaw bi mu faatee doomam bu am 6 at, moom colonel bii di Mouhamadou Sall, verdict ba wàcc na nag. Waaye nag gannaaw ba verdict ba wàccee, yemu ca, dañ ko ni dañ koy entré ci hôpital bi, daa dese am tuuti am xelam, daa dañuy may tuwaat kàlla, maanaam dafa am feebaru xel. Dañ koy entré foofu ci hôpital bu Pikine. Hôpital Pikine na sori yu ma, daanaka nga génn sama kër rek na saraax ci hôpital ba. Modou, sori yu ma de, du moom hôpital ba sori yu ma, dinaa ko seeti. Waaw kay, mi ngi noonu, ñu dem seeti El Hadji Mouhamadou Mansour Diop, comme ni ko defee bisu Yàlla sàkk rek, dem bu ko defee indi li nga xam ne mooy toucham ci Buzz People. Njaaj ñëwaat, à tout à l'heure.
Salaamaaleykum Mbaye Karim, salaamaaleykum mbokk yi seetaan Buzz People ci MMD Média. Coronavirus ci Sénégal mu ngi gën di dellu gannaaw. Tey 17 cas la ñu am yu positif ci coronavirus bi ñu defee test bi. Ñu jàpp ni le 2 mars ak léegi, Sénégal bi fi wopp ji duggee ak léegi egg na ci 15 348 yu am wopp ji. Ca ñoom am na 13 637 yoo xam ne wér nañu, 316 yu génn àdduna, 1394 yoo xam ne ñu ngi ci sous traitement. Njiitu réew bu Sénégal daal dinay sàkku nag ci coronavirus boobee ñu gën a lawal jéego yi. Riposte bi ñu ci def am nañ ci ndam, waaye faw ñu gën a wéyal ndam loolee ñu ci am ba nga xamante ni bii wopp ji dana bàyyeeku ci Sénégal. Ñëmu yitteel nag doon ministre bi yor lu jëm ci wàllu santé, intérieur, forces armées ak transport aérien. Nañu redoubler effort ngir fexe ba wopp jooje di gën di dellu gannaaw ci Sénégal. Kàddu yi njiitu réew mi ngi ko yëkkati démb ci ndajem conseil des ministres. Ci la waxaale itam ci ay kàddoom lu jëm ci mbënd mi ak jéego yi nga xamante ni bii def na ko ci moom njiitu réew bu Sénégal. Mu ni lu toll ci atum 2002 ak léegi, li ci dem ci xaalis bari na, toll na ci 714 milliards dañ ci war a def. Te bu ñu seetee daanaka 66 % ci liggéey yi exécuté nañu ko, maanaam kon def nañ ci 506 milliards 714 millions ci xaalis bi ñu war a def ci wàllu inondation. Kon njiitu réew mi nee na ministère yi nga xam ne loolee daf leen concerné nañu gën a baral seeni ay jéego, génnewaat beneen 15 millions ngir gaawal ci tàqale ndox yi nekk ci dex yi, muy inondation yi, ñu gaaw tàqale ko ndox moomee. Njiitu réew mi nag loolee mi ngi xam ne ni ki dem ci ndajem conseil des ministres ba muy wax Ci lu jëm ci wàllu inondation ak fi mu toll ci Sénégal. Jamono jooje, mouvement Malaw, ki ko jiite bokk ci APR, nee na njiitu réew bu Sénégal, coow li bari na lool ci sa parti, waaye na nga fexe ba booy falaat na nga fal ñoo xam ni daañu yayoo place ba ñu leen di teg, surtout ci gouvernement bi. Bul fal mukk nit ki fekk amul capacité doxal li nga xam ni moom nga koy dénk. Ñu wax ci wàllu xibaar yi ak plateforme Ñoo Lànk. Tey dañoo xëy déposer ñetti plainte. Moom gars yi la tax ñu déposer plainte yooyu ba ci gën a fës mooy dañuy dénoncer seen nattango boobee tudd Abdoulaye Touré te ay GMI songoon ko, dóor ko, violenté ko, agressé ko ci anam gu jaaduwul. La ñu ni loolee faaw justice def ci liggéeyam. Waa FRAPP France Dégage ñoom itam kalaame nañu kii di Demiri Sow, di benn député bi doon woote ni ne askan wi falaat Macky Sall ci force mbaa pël yi génn ay jaas yi. Mu doon waxi dof yoo xam ne ñëpp a ko condamné sax foofu ñu interpellé procureur de la République ngir mu autosaisir, ngir ñu jubbanti waa jooje nga xam ni la muy di wax musiba la. Ñu dem ci dëkk bi tudd Passy. Il y a 2 semaines, taw bu bëri moo fa wàccoon ba ñaari bakkan des fa. Mooy li tax askan wi fa dëkk interpellé gouvernement bi ñu gaaw nag baral jéego yi ngir mën a taxawu askan wi nga xam ni ñu ngi dund souffrance bu metti lool. Tey la am 33 at bi Afrique continué jooy suñu panafricaniste boobee tudd Thomas Sankara, nga xam ni kenn la woon ku ñu ràññee lool ci njàmbaarteem, kenn la woon ku doon demander liberté, sañ-sañ, jëfandikoo potentialité Afrique ngir yokk ci wàllu développement, yokk ci wàllu xalaat. Ba léegi faatoom sax ñu bëri ñu ngi tuumal waa France, ndax nee nañu France nekkoon ci ginnaaw loxo Blaise Compaoré mi boomoon xaritam boobee di Thomas Sankara. Bokk ci ñi nga xam ni ba léegi jàmbaar yi nekk ci Afrique dañu koy jooy ndax li mu liggéey fii ci Afrique, moom Thomas Sankara. Tey jii 15 ci octobre di jëmmal 33 at bi ñu ko boomee ak léegi. Mbaye Karim, loolu moo fi nekkoon li fi gën a fës ci xibaaru sport, xibaaru bis bi ci seen Buzz People ba suba.
Jërëjëf El Hadji Mamadou Mansour Diop, am na amati na solo laay wax, ndax it heure boo ñëwee rek c'est tout day am solo lool, nit ñi dañ koy bàyyi xel. Tubaarkàlla, yàlla na si jàmm yàgg. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom El Hadji Mamadou Mansour Diop, journaliste bu mag bi ci réew mi. Tubaarkàlla, loo journalul baaxul, tubaarkàlla, waaw, loo journalul baaxul, mi ngi noonu. En tout cas mi ngi ñëwaat ci Buzz People, dem ci gannaaw mbas mi nga xam ni daanaka sëngémloo na ay borom kër, nasaxal koom-koom bi. Ah, son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, moom nee nag day relancer économie bi. Ñu ne ko ñaata? Mu ne 22 milliards ak lu teg d'euro moom la koy relancer waatee. Ma ne ko na gaaw, koppar yi soxla nañu ko. Bu ko defee dëkk bi metti na lool lool lool, am na ñoo xam ne soxla nañu koppar yi. Ñu jeexale ko nag ak lu doy waar, du moo daa am lu doy waar loo xam ne moo am ca géej waay. Man lii mosuma ko gis ci àddina. Mën nañu nag xalaas, mën nañu tës, mën nañu ay waay ndaw sàmba, ndax it waa ji dafa am soxna, soxna si fay dem këram, dafa 10 fan. Gannaaw bi soxna si fayee 10 fan dem kër baayam, waa ji nag moom it xam naa ne daa nopp soxna si, ndax it nag mbëggeel dafa doy waar. Mu ne faaw rek mu dem jëli soxnaam. Xam nga boo fayee faaw da lay jëli. Bi mu demee di ko jëli, xam naa baay ja mu yaakaar ni waa ji yaakaar ni baay ja moo ne ci ginnaaw soxna si, mu jël brique ne tëll baay ja. Ma ni ko soo ma may gore dolli la. Gars yi ñu ngi dóore seen i goro ay billet Makka, gars yi ñu ngi dóore seen i goro ay oto, gars yi dóore seen i goro ay immeuble. Yow nga dóor brique sa goro. Ba suba ak jàmm, bés bi jeex na, tubaarkàlla.